Gox goxaan la. Gox goxaan nag mooy dafa am barab boo xam ne buñ fa demee fa ñuy nasee ak a nocci la. Te ku liste bi ñi ci nekk ñëpp ca gox booba, buñ fa demee, ku ci nekk sa gox nga fa demal. Liste fa buñ département buñ fa dem, liste département bi boo déggee ñu ku ci nekk fa nga nekk muy dugale ci sa bopp, sa gox nga fa nekkal. Ah, moom yëf yi xat lool. Ma bëggoon ku ci nekk ma seeti la. Ma am ay jigéen ñoo xam ne dama leen sampal ay kees. Kees yi mooy gaal lañ ko tuddee fii ci Touba. Ma boole leen ñoom ñëpp ndax tournée bi xat na, ndax maak Cheikh Mbaye mi ñoo ko doon ànd. Heure bi dina fekk chaque jour ñu ngi ci àll bi di tournée. Mu leer ma ne te yëf yi yegsi na. Ma dajale leen, bëgg leen a lancer benn message ci sama bëgg, ndax nit booy ànd ak moom bës a tax. Sama bës bi nag, man mosuma dugg ci liste, mosuma dugal ci liste. Ma woo leen, bëgg leen a yee ci li nga xam ne mooy liste bi. Liste bi ma bëgg ñoom ñëpp ñu voté ko, te ñoom nee nañ incha Allah dinañ ko voté. Waaye il faut que nga woo leen leeral liste bi mooy bopp fas bi, ndax boo nee beige marron, am na ñoo xam ne ci jigéen ñi xam nañ beige marron, mais am na ñoo xam ne xamuñu beige marron. Muy bopp fas bi di juróomi xob. Ma ne leen bu ngeen ñëwee ci liste bi, ngeen jëlee juróomi xob, ngeen jël bii ngeen xam ne moom ngeen bëgg a yónni, ndax man buñ fa demee toog fa, yéen da ngeen ñoo yónni, dañuy dem utali leen seen yitte, ñëw indil leen. Te foofa mënuñoo am lenn lu dul dañ dem saytu ji, ñëw laaj seenu bëgg, dem jëlali leen, indi leen. Buñ bëggee loolu nag, bii la ñuy voté. Di leen wax itam ne juróomi këyit la. Abdou Lahad Ka moom, bu ngeen ko falee mu falu, buñ ko falul day falu, muy monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Suñ sëriñ xalifa général des Mourides, ku ne dégg na ngërëmam ci président Macky Sall. Bopp fas bii moom lañ def ci liste Abdou Lahad Ka. Ku ko fal mu falu, ku ko falu mu falu. Comme ni ma koy waxee, boo jëlee liste bi, da nga koy dugal ci enveloppe bi, bul ko tëj, waaye da ngay ñëwaat jëlaatal ma bopp fas bi, dugalaat ko ci, dugaat ci urne bi, bu ko kole, ñëwaat bulletin bu weex bi, bu ko kenn laal. Bulletin bu weex wala boo ko jëlee, boo ko dugal ko ci kees gi, ndax bulletin bu weex bi mooy sëñ bi li mu wax ànduma ci, te yal nañ ci Yàlla musal. Am na ñoo xam ne xamuñu. Tey sànq rek kër gi ma dëkk dendal nii, ñu koy wax soxna Musli, ba ma demee def na man de bulletin bu weex bi laay wote, Yàlla seer na ko. Ma ne ko foo ko teg? Ma ne ko bulletin bu weex boobu boo ko wotee mooy teg nga ndigalu sëñ. Mu ne ma waxoo jàmm di. Kon moo tax looloo yokk a tax ma leen di woo ne leen bulletin bu weex bi sànni leen ko ci kees gi te ñu voté bopp fas bi. Lii moo waroon sama ndaje mi.
Ndax yaakaar naa kilifa yi am na ñu ci jóg commencé koy wax, ndax dëkk bi ñu nekk muy Touba, dëkk boo xam ne bu laaj worma la. Kon donc am na baat yoo xam ne sax di ko fi prononcé rek du worma ci biir dëkk bi. Te président Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp, mën naa ne cat ba suuf, ki ci gën a ndaw ba ki ci gën a doon mag, amul kenn koo xam ne dina cautionner ay affaire góor jigéen wala dara. Ñun nag dañoo dëkk Touba, ñu yar ñu ci ak taalibe. Donc am na wax yoo xam ne bu ñu ko déggee sax du ñu nekk loo xam ne lu ñu cautionner, ndax nit ñu dofuñu. Xam nañ ne ndagam góor jigéen gu deewee ca àll ba moom mooy ñëw ñu indi ko bàqee gi ñu génne ko Touba, waxuma laa koo xam ne kuy dund la. Kon loolu protocole la boo xam ne ñoom bu ñu bëgg a profité, mais loolu nekkul sax débat, parce que dañoo jekkadi, raison pour laquelle ñuy wut fenn foo xam ne fu ñu jaar pour mën a convaincre nit ñi wala dara. Waaye loolu du aw lay. Nañu dugg si askan, waxtaan ak ñoom, teg seen bilan, dimbale nit ñi comme ni ñu koy defee bu ñu bëggee nit ñi voté leen. Waaye ay waxu góor jigéen ak leneen ak leneen fii si biir Touba, alliance bi la man tuub naa kàddu gi ma ko tudde sax si micro bi.
Moom dañoo fas yéene moom ànd ak sunu jàmbaar ji soxna Daba Maki, ànd ak moom ci ak Moustapha Seck ak Cheikh Mbaye ak ñoom Bas ak Matar Diop ba liste bi jeex tàkk nag. Fas yéene nag watal leen ñu gañe, ndax nag seenu gañe mooy ñun sunu gañe. Ndax maa ngi lancé message ci sama moroomu jigéen ñi: sonn nañ ci marché bi, sonn nañ ci xolli gerte bi, sonn nañ ci banque yi. Ma di leen wax nag ni leen bis bu 23 ñu fas yéene kenn ku ne nga jël sa dante dem wate ji. Loolu mooy xeex bi. Waaye pour man sax dugg ci oto yi tàccu, bu ñibbi jotee ñu demaat suñuy kër toog, te bu wate ji jotee ñu tëdd ci suñuy lal, loolu du ndimbal li. Ndimbal li mooy suñuy doom, suñuy xarit, suñuy mag, ñooñu leen def ci liste bi. Nañ fexe bu la 23 Matar Diop gañe ak ñim ko àndal, ñoom soxna Daba Maki, ñoom Bas, ñoom ñëpp ñu fexee gañe, man ñoo toogal ensemble, luñ fay dogal ñu mën cee bokk.